Ñàkkum jën bu métti la ñu nemmeeku ca commune Ziguinchor fan yi, ba tax na suñuy équipe amal doxantu ca quai de pêche bu Budodi. Askanu nappkat buñ fa fekk daal di ñu liimal nag lu waral situation bi le.
Ñun dañu napp. Dundin bi lu mu seeree ni loolu moo tax jën yi jafe am, parce que boo jëndee mbaal 20 000 francs, nga dem géej, nga ñëw nga jaay 1000 francs mbaa 1500, nga bugg jënd 1500 bi yëpp benn yoon. Xam nga si doo am dépasse, doo am loo dund. Léegi loolu moo tax jën yi itam seer. Boo jëndee mbaal 20 000, nga dem géej, nga am 20 000 si jën bi, da ngay mun am loo dundee. Kon nag comme que yow da ngay ñëw tey gis kilo ceeb 100 ak dara, nga gis litre diwlin 2000 francs bi, litre diwlin bi dañ lay delloo 100 francs. Boo demee fale si kantik bale, loolu ngay fekk foofu. 2000 francs bi, 100 francs lañ la si delloo. Mu ngi mel na litre bi 900, 1900. Léegi boo jëndee boobu, nga ñëw nga dem géej, nga ñëw nga jaay 2500, est-ce que yow da ngay am dépasse? Doo mun am dépasse, te moo doo mun dundi foofu, te yaa ngi am njaboot. Lu mu du tuuti tuuti, yaa ngi def si kër 12 xale ak jabar bi ak gan yi. Léegi diwlin bi seer na, ceeb bi seer na. Mbaal yi nag bu ñu ko yombalee, da ngay mun am loo tolloo si doole. Ceeb bi bu ñu ko yombalee, da ngay am lu tolloo si doole. Diwlin bi tam noonu la. Kon nag déedéet, képp lu nekk ci kaw ba nga xam ne jógul géej dafa seer. Moo tax ñun tam bu ñu demee géej, lu ñu mënta am dañu bëgg dund foofu.
Kii tamit di ab nappkat mareyeur bokk ca conseil local de la pêche artisanale, daa di am yaakaar bu dëgër ni accord yi ñuy faral di signé moo waral situation bi le, ba tax na muy sàkku ci autorité yu ŋànk napp gi ñu xoolaat ci bu baax a baax.
Ñu ñaan daal su lu ñu gënaloon daal mooy état bi mu seetaat accord yi muy signé ak kan la koy signé, nan la koy signé, parce que aussi signé accord certes mënul ñàkk, mais bu dee dañuy ñëw pour yàq géej bi tamit, bon, loolu jaru ko quoi. Waaw, loolu daal gis nañ ne loolu bu ñu peut-être loolu bu kiyee dans le temps jën bi dina dellu siwaat, loolu yaakaar nañ ko. Autre chose mooy problème carburant bi. État bi bu ñu mënoon jàppale ci régularité carburant bi, dina tax aussi sortie en mer ñu gën a régulier. Waaw, loolu bokk na daal ci lu ñu nekk di sonal actuellement.
Lal taabalam di jaay jën, moom ab yaay la, dellu si tamit ci jafe-jafe yi nga xam ne moom la askan bi di dund, ba tax na jën yi gën di cher ci marché.
Jën amul de, wax dëgg Yàlla. Gaal yi dañuy dem géej di ñëw, amuñu jën. Te gaal yi fu ñuy mbaale ñu ngi leen di jàpp, di jàpp gaal yi, di leen di fayeeku ay 100 000, ay 150 000, ba gaal yi mu ñu ñoo dem mbaali foofu. Essence bi seer na, gaal yi fu ñuy mbaalee dafa sori. Nga dem mbaali ba pare ñu nangu sa gaal, surtout côté bii, côté a Ñaagis nii, dañuy nangu mbaalu nit ñi, di leen di fayeeku ay 100 000, ay 150 000. Xam nga loolu métti na ak essence bu seer bii. Bu ñu soo demee ñu nangu sa mbaal bi, boo fayul 100 000 wala 150 000 doo jot sa mbaal. Waaw, te jën amul. Paan jën léeg-léeg ñu jëndee ko 40 000, léeg-léeg ñu jëndee ko 50 000. Waaw, ça dépend rek. Ah, dañuy def ay saam 2000, saam 4000, saam 5000, loolu la ñuy jaayee fii pour ñu mun cee génn. Pexe boobu de gisaguñ ko, ndax essence bi seer na. Essence bi ci boppam moo seer, te gaal yi fi ñuy mbaale dafa sori. Pour nga indi jën bu baax, fi ngay mbaale dafa sori. Pexe boobu moom gisaguñ ko, gisaguñ ko de. Gaa yi sonn nañ de, nit ñi sonn nañ, mool yi sonn nañ. Wax dëgg Yàlla, mool yi sonn nañ. Ñu bëri dañoo aj seen gaal yi sax, ndax boo demee géej ñu jàpp sa gaal. Ñu bëri dañoo aj seen gaal yi ñu toog fii. Gisoo fi benn jën fii nii ci tefes bi, benn jën amu fi, benn jën. Surtout ñu demoon tey, am na koo xam ne dañoo nangu gaalam ak dañoo nangu mbaalam bi. Te boo ko naree jëndi nga fay 150 000. Est-ce que 150 000 si liggéey bu métti bi ak jamono bu métti bii nooy def? Te boo fayul 150 000 mbaal bi nga nar a fere ci mbaal bi ay 1 million nangam nangam yooyu, nooy def? Il faut nga demee fay 150 000 ndax nga mun a jot sa mbaal bi, nga mun a foraatu ngir sa njaboot. Dëkk bi dafa métti, nit ñi dañu sonn. Waaw, bu dee gouvernement bi mu ñuy dégg, na jàppale nit ñi, nit ñi sonn nañ. Dëkk bi métti na, wax dëgg Yàlla. Ñun léeg-léeg da ngay jaay nit jën sax ba yow ci sa bopp sax da nga koy yërëm sax, nga xam ne ki ngay jaay moom yërëm nga ko carrément ba jaay ko jaay boo xam ne sax du jaay boo ko war a jaay ndax yërëm ko. Waaw, nit ñi sonn nañ, mool yi sonn nañ, jëndkat yi sonn nañ, ndax nit ki li nga tàmm di liggéey mënuloo koo bàyyi. Léeg-léeg nga jënd paan 50 000, Danga koy jaay, wóor na Yàlla doo am loo fayee boromam. Boromam daf lay ñëw di lay topp, di lay topp, di lay topp, ngay foraatu, jëndaat tuuti, jëndaat tuuti ba nga mun a fay borom jën boobu. Pour nga fay ko rek problème. Dëkk bi metti na torop sax, macha Allah, dëkk bi metti na.
Duulin, ceeb, sukar, lépp cher. Mu mel ni tamit lu ñu war a jëfandikoo te muy war a gunge boobule nag plat quotidien gën di yokk ci jamono yile ci diwaanu Sénégal. Bépp secteur boo laal daanaka am na relation ak i moroomam, ba tax na askan bi yépp yenn seen loxo di yuuxu dund bu cher. Tey.